Ndam buñ ko suul. Sët la ci Xadimal Mustafa xayri rasul, lahul jalali wal jamali wal wusul. Su ngeen ma dégloo te sellal xol yi ngir bëgg a xam, danaa fi way luy jariñ murid yi réew mi le tey. Loola di may giinu am tey jomb nun ñi ko am. Cheikh Mourtala Mbakke mi laa wax, kii da may la guréy. Jàngal falaatu sàkkoo toftal ca anfusakum, budul ko nag laa yi ji muy woo murid yi le tey. Cheikh Mourtala am Xaadimal Muxtaari mooy ki ko fal, muy jëwriñam fii ci réew mi, nangu leen li le tey. Ku nangu noppalu far lii kat wolof la yu wér, ku bañ lu Yàlla dogal doo gis mu noppalu tey. Sampub Sëriñ Bamba sax suuxat ko mooy la ca war, boo suuxatee ami ndam, boo suuxatul dana wéy. Te Sayxu Bamba nu waxoon sibti te wax la ju wér. Sama sët ak sëtu njool Makka nuroo fari may, ngir jaan ju mag ak ju ndaw fuñ matte ñoo yame lor, ngir jaan ju ndaw ku mu cof soo wàccewul dana rey. Cheikh Abdoulaye Laat, Cheikh Abdoulaye Laat, Cheikh Abdoulaye la nirool jikkoom yu rëy yi mu yor, lii ngor gi ak jom ji ak njàmbaar gi ak fit wi moom la ko roy, mu dellu roy turandoom. Lislaam ji mooy ki ko yor, tasaare luy diine lislaam dañ ne réew yi la tey. Na Yàlla fay ko yonentam booba, fay ko lu rëy, te Xaadimal Mustafa maamam ja may ko lu doy. Naa xatmu tey ñaan ci barkeb Sayxi Fallilu kay, mu doon mbégum ku ko gis mbaa sax mu déglu ko tey. Suma salaatan wa tasliman ci Ahmada ak bokkam yi ak saaba ya ak jawriñ ja Ahmadu kay, alayhimu salaatu wa salaamu. Ma bahum rabbul wara salaamu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu, rawatina sunu bokki taalibe yi, murid yi. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ wala sunu doomu sëriñ, Sëriñ Tàkko Mbakke moom Cheikh Mahamadou Mourtada mi bàyyam sabab lii lépp. Ju teg nag sama sang soxna Baali Mbakke, sama xarit bu baax a baax a baax a baax a baax. Soxna Baali daf ma yokk Pastef saa su ne. Soxna Baali, bu maam jaare, maam jaare sax jógu fi, waaye yow de bu maam jaare noonu tëll ci saal bi doo saasab jataay mukk. Sa waajur yu tedd yooyee seen xol sedd na ci yow, say bokkit seen xol sedd na ci yow Mbàkke. Lii rëy na lool, mbir mi du man, yow la Mbàkke. Fi la bis bi toll rëy na rëyeen woo xam ne damay xam ne rek maam jaaral la toll foofu. Te dina ñaanal wér ak yàgg, te sunu sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa yàgg fi lool, bu ko kenn defal dara, na àggale yéene yi waajuram yi, ndax tàmbali na ko te dana yegg ba àggale yéene yi ñi ko jiitu woon di ay magam, tàmbali yéenam nag tam yegg ci kanam. Man de wax dëgg Yàlla mënuma koo fay. Loolu jàllee may ñëw nuyu nag tey ñaan ñu may ma jox ma àddiya, àddiya Sëriñ Abdou Latif moom Maam Mor Jaara laay laaj kenn ku ne fukki Lixlaas ak benn boo ko mënee teg ci salaatu ala nabi defal ko ko àddiya. Addiya jooju laay laaj, laajuma def ngeen lépp sëñ bi, def ngeen lépp, def ngeen lépp lépp lépp, laajuma addiya alal de. Waaw, dama bëgg ñu jariñu rek. Sama waajur ma xamoon ko, ràññi ko lool ci kanam sëñ Moustapha Bassirou, Ak sëñ Muntaxa mii mu di soppeem di xaritam, mu nawoon ko lool ndax daanañu waxtaan, waaye Murid Saadix ci moom laa gëme ni Murid Saadix am na. Wax ngeen ci moom lu bare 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 bari, jànge naa ci, waaye dafa am lu ma xam ci sëñ Abdou Lahad, xam ni moom Sëriñ Tuubaa rekk ko ñoroon, guddi ak bëccëg mbiram rek lay xencu, te taxoo woon na ci ak sëñ Abdou Latif. Loolu may xalel màggaale ko. Kon dañoo delloo wàttulu ca ndaala rek, fu ñu tuddee njabootu Sëriñ Tuubaa gi rek tudd nañ njabootu Maam Moor Jaara gi, ndax lenn lañu. Ak cant rek. Damay sant sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Latif, la ma xamoon ci bàyyam ba rek laa xam, laa gis ci moom, gis ko ci sëñ Jiili mii, gis ko ci njaboot gi yépp. Bu leen neexoon lii du am, ndax nangu nañ ko te gisuñu ma. Ma woo sëriñ Cheikh, mu ne ma ah, yëg naa bis bi de. Ma ne ko maa ngi jéggulu jiitu gi ñu ma jiitu ci wax la ko. Mu ne ma bu doon keneen de duma ko nangu ndax aw ma jot, waaye yow mënuma laa bañal dara. Ma ne ko bi nga ko nangoo rek fa lillahi alhamdu, li nga ci doon rek laa ci doon. Damaa bëgg nag nga may ma, xam naa ni amoo jot waaye ma teewal la fa. Luñ ci war a def it danaa ko def. Mu ne ma dëgg la, waaye nag danaa yónni sama rakk, kenn ci sama rakk yi, danaa ko joxit sama addiya. Loolu la doxalee. At mu jot ma tàggu Sëriñ Muntaxa, soxna Bale mii maa koy tàggul sëñ bi ne ko damaa bëggoon, ndax soxna Bale dañoo am kàddu yu ñu séq yoo xamante ni da ko respecté lool. Keroog ba ma tàmbalee màggal gii menn at lañ ko def, muy ñaari fan, Cheikh ma Gueye ma Cheikh ma Ngoone Gueye, mais ci lañ ko defee ñaari fan. Bis bu njëkk ba def nañ cay bernde, def cay waxtaan, waaye dafa neen. Ma tëdd ba guddi ma yeewu ni man daal waruma def ak neen. Bis bii daal bisub Sëriñ Tuubaa la, waaye bis bii Maam Jaar rek ko yeewoo, ndax bu dul woon moom Sëriñ Tuubaa du taxaw ci kaw suuf, te ànd naa ak moom liggéeyam bi ba sëriñ bi am ci ndam. Kon nag Maam Jaar laa ko tuddee, dem ci sëñ Muntaxa wax ko ko, sëñ Muntaxa nangul ma ko, moo daan def annonce bi, def na ko ay at ba mel na at mu boole ma ak sëñ Muntaxa, sëñ Isaaxa mu def ko. Waaye boobaak léegi soxna Bali manquéwul màggal gi, te ñëpp xam ngeen ni amul jot, rawatina waxtu yi ñu nekk nii. Waaye bu ma mosaa tàggu sëñ Muntaxa danaa ma Basiiroo ngoog, Kosoo ngoog, soxna Bali ngoog, ndax xam naa sa jigéen bi, waaye sëñ Cheikh moom bàyyil ma ko fi, ndax moo yore sama yu bari, mënuma sori. Kon xamoon naa ni sëñ Cheikh ñàkk na jot, waaye yéene ja ma daan xam ne mu ne am naa yéene ñëw, waaye sëñ bi bàyyiwuma, loolu laa xam ne bu sëñ Jiili taxawee rek sëñ Cheikh taxaw na fi. Kon sëñ Jiili maa ngi lay sant te di la gërëm. Di ñëw ci sunu rakk ji di Maam Bousso mu sëñ Abdou Lahad mi ñu tuddee woon bisu Maam Jaara bi, te li ma waxoon rek delloo ndaala ci wattu lay doon, ndax boo ko toppee ba ci biir Maam Jaara rek ngay gisaat ni soxna Bali mi mel, tam am ak soxna Bali diggante bu rafet. Yàlla xam na ne bi ñu ko tuddee léegi waxuma ak moom téléphone, waaye day wax ak soxna Bali, soxna Bali wax ak man. Waaye yëg naa ci moom fu ko bis bi toll, foo xamante ni foogu ma woon ni sax àgg na fa kenn. Yabal na fi sa njiili mii moom sëñ Fàllu Alaaji Kayt, yabal fi soxna Jang si la ak soxna Bintu Yaaba, soxna Jaal Mbay Yaama moom fi la dëkk, ak soxna Kumba Caam. Waaye damaa bëgg ñoo xam ne Maam soxna Bousso moomu ñoo bokk baay waaye ñoo bokk ndey. Soxna Rama Mbay surtout sëñ May, doomi sëñ May yaaram la. Kenn ku ne xam kook Cheikh Ibra. Mu nekkoon Touba Belel, may xalal di fa jàng ci daara ja, waaye la may dugg néegam daaw ma ko dugg sama néeg yaay, te waxtu boo fa duggee lu ma fekk maa ko moom. Kon loolu rek bu dul woon li ñu bokk waajur rafet na mu tudde ko ko. Soxna si maa ngi koy ñaanal wér, di ko ñaanal sëriñam sëriñ Fàllu, di ko ñaanal njabootu sëriñ Sooy bu gépp. Maître ma dikkee dikk nga ci côté yëpp, waaye itam li tax ñu tuddee la bis bi da nga koo yelloo, nga bokk ci ñun, ñu lay sentir di la yëg, gis li sëñ Muntaxa wax ak yow. Campagne bi yëpp man fu ma la gisee damay daanu ci suuf. Waaye nitu jàmm la, jàmm rek lay raas, jàmm rek nga yow. 2012 laa ko njëkk wax fii nag wutal parti. Taalibe nga xam nañ la, kilifa diine yëpp xam nañ la, kër gu ne am nga fa maslaa. Murit nga, ànd nga ak Ablaye Wade ba Ablaye Wade jeexal, beral sa daara. Boo beree sa daara ñu jàppale booba sa ñëpp sama ta ngi toog ak Cheikh Bara Matale, ñun ñëpp dañ cee àndoon boobu. Fekk na ma sama kërit Ablaye Mbaye peex nga fa keroog, ma ne ko yow de ñu ngi jàppe waaye doo dugg kaso, doo mos a dugg kaso, tooñu kenn, yàqalul kenn dara, te nangu naa liggéey, te gëm na sëñ Bamba ba sëñ Muntaxa seere ko. Ci jamono yële événement yi amee di 2000 xaw ma 2002, booba ministre affaires étrangères, dëkk bi tàng jër, daayira ajame bi boo demee bale dugg nañ ba ca wanoo ba toj chaise yi, te booba 150 nit a ngi fi, te ñaari bunt la, buntu sengal ak buntu dénk. Benn bunt bi bale dugg nañ ci biir ba bënn ko, buntu seng bi ba dugg ci biir, daanu ci biir. Boo demee ci miir ba bale yi ñu doon sànnee dafa mel ni ay tupp tupp yu ñu fa def, te ñu ngi ko sànnee ca yuppa ko booba sénégalais la ñuy dàkk. Keroog laa dem ci sëñ Muntaxa wax ko, fekk am Sénégalais yu ne fii sonn lool, ñoo xam ko, ma volontaire ci ni leen dama leen di jëli, nañu wut ay kaar teg leen ci, bu ñëwee danaa ko fay. Daal di fay jógee, Moussa Diakhaté laa àndal dem ci bureau ba ma àggee mu recevoir ma, ma wax ko ko, mu ne ma sëñ bi Sénégalais yi fa nekk de yëpp mënuñu leen rapatrier ndax bu ñëwee xamuñu ñu leen di def. Ma ne ko la fay war a ñëw lépp ëppul 500 personnes, 2 millions la yëkkat sama poche ni ma seen añ maa koy jox. Carré bu ci ne bu ci ñëw bu ci ne fay naa la, toggal naa leen añ foofee, wooteel leen nag Ndakaaru ngir ñu laajal leen ndax sonn nañ. Keroog Ebenezer Thiam ñëw na ci, waaye moom mii booba jege na Ablaye Wade, da jënd fi lu ëpp 80 millions xaw ma cent et quelques millions, ni ma ñëwoon dem ma yóbbu ko, ma ne ko yóbbu ko sa bopp. Man yëg gi rek laa bëggoon jébaane ko ndax seen ay faju, ndax man Côte d'Ivoire rek laa am, fi la ma sëñ Tuubaa farale. Kon na ngeen ko xam, dama leen di njukkal nag rek ndax jëmmi sëñ Mourtala ci boppam moo ma boole ak waa Yamoussoukro, te it seen pësteef mate ko loolu soxna Bari. Sëñ bi demoon na ba ma ànd ak moom ñëw fi, ñoom ñu ñaan ko mu ne ma boo delloo na nga ba ma dem na nga dellu si gana si leen, at mu jot ma ñëw gana si leen ñoom ñi. Léeg ma jàll Bouaké, léeg ma dem Dalwa, waaye fu ma fekk liggéey sëñ Tuubaa damay xam ne liggéey boobee jëwriñ laaj, damaa war a laaj àddiyee def ci. Kon maître ma dikk maa ngi lay sant bu baax, di la ñaan nee nga def ñaar ñàkkay ndar ya bañ ràññi la ca nga def ko basam gi, ñu di ko ànd saa su ne, ne ma ko ànd ak soxna Bali, ànd ko sëñ Tàkko mii nga xam ne bàyyi ma joxe woon ndigal, lettre baa ngi fi ba léegi. Ñun amuñu lu ëpp ndigalal Sëriñ Tuubaa. Basam 1895 la fi Sëriñ Tuubaa jaar, am fi 21 jours jàll. Boobaak léegi wax naa ko waaye daa yore keroog dem basam mooy da ngay dem weekend feexlu ji, dem ci géej gi lekk sa xaalis. Bi Sëriñ Murtala duggee lañ door a wax mbirum basam, te moo daan nañ ko jàng ñi ko Xaadim jàng léegi, xam ne Sëñ Tuubaa jaaroon na fa. Te Sëñ Murtala daa dem ba liggéeyam jeex fi, mu doon ñoo confier loolu. Kon mooy njukkale nañu bis bi, kon jàpp leen ci bis bi, fonk leen ko, Te xam ne ndigal ku ko yëkkati ku ne da nga kawe. Toiture bi de bu kawe wutoon ñun ñëpp dañuy sëgg. Sëñ Tuubaa yëkkati ko mooy lii rek, da nga yëkkati ko, ku ko yëkkati rek da nga yëkkati, ku ko bëgg ñëpp bëgg la, amul naa table. Suñ bàyyee won nañu yoon. Kon dool leen a góorgóorlu te xam li ngeen am. Parce que démb dégg naa sama rakk ju ni ñu bari dañuy wax ni nit gëmal sa bopp, mais gëm sa bopp amul, xam sa bopp mooy am. Boo xamee sa bopp da nga xam li nga war ak li la war. Kon yéen waa Abidjan xam leen seen bopp ni waru leen a roy ci kenn dara, waru leen a rooti fenn. Forage baa ngi ci dëkk bi, Sëñ Tuubaa rek la ñuy wuti. Màggalu Tuubaa mooy xëyum Sëñ Tuubaa ci géej gi. Mu jaar Jeewal ñu ngi koy màggal, mu dem Ndar mooy ñaar rakka yi, mu ñëw Ndakaaru ñu ngi koy màggal, Conakry di ko màggal, fii di ko màggal. Kon yéen am ngeen màggal. Bu ci soxna Bali mi jàpptoon ak i càmmiñam, Yàlla xam ne ni nii mu demee du ñu demee. Damay wax dëgg rek, soxna Bali li mu yanu ci màggal gi waat naa ci Yàlla ni kenn góor fekku ci. Man su ma taxawee fii di wax ak yéen, soxna Bali tax ma di ko wax, waaye fi mu ne nii nege nii man naa ko bañ a tal. Te loolu sama diggante ak moom la, du ma ko wax ci mbooloo. Soxna Bali mii, ah, Yàlla na soofu fan yàgg koo àndal nag. Gis nga ñii ànd ak yow ñi ñëpp ay kilifa lañ, waaye xam guñ xam ne yaa nga teg sa tànk ci siraatal mustaqim di liggéeyal Sëñ Tuubaa tax ñu ànd ak yow. Ni ñuy àndee góor ñi fonk Maam Jaara lool. Saa yu ma ñëwee fekk la ca waañoo laa lay fekk, fa laa lay nuyoo, fa laa lay tàggoo. Lu jiitu na loolu, jamono yi may nekk Sëñ Murtala daanaa ñëw, du ma am reer, sëñ am saa may seere, du booba téléphone amut, damay waaxu rek ñu fekk ko soxna Bali. Su ma ñëwee lu ma fa bëgg laay fekk. Kon góorgóorlu leen te xam ni yëf yi la Cheikh Ibra waxoon moo am, jëf jël la. Kenn ci ñun bokkul ak moroom ja bàmmeel, muy góor muy jigéen, kenn ku ne sa jëf la fay fekk. Sëñ Ibra danaa ma Murtala, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma nit ñi dee ngi nii teg la ci kaw toog ci suuf, loo yëkkati ñu la sañ nga ko, xoolal la nga sañ ak la nga sañul, ndax lépp luñ la def loolu te sañoo ko, bu ñu la bungee, bu sa ruugi faatoo, boo faatoo sa ruugi bu ñu la bungee buntu bàmmeel bi la ñu yem.
Waaw.
Sa jëf rek la fay fekk, foofa rëccu wees na fa. Kon ñun lu ñu leen wax dëgg la ci ñun. Soxna Bali ñëwul fii pour luñ koy jox. Soxna Bali lu ngeen def ci Maam Jaara maa ngi cee def lu ko ëpp, lu ma am def ci, ku mu xàndal ku mu xam maa ngi ciy def, di def ci ay bokkam. Jàmbaar la, jigéen ju mën góor la. Kon yéen jigéen ñi takkaat leen seen laxasaay te fas yéene bu leen soxna si man. Ba ma ko waxee lii dafa ne woon damay dagg paas ànd ak ñu ñëw soññ jigéen ñi. Man ko du ko jar. Ñëw na fi ba tey, woo na leen yéen ñëpp responsabilité yi fi ne. Bis bii du ma ci laal addiyee jigéen, damaa bëgg lu ñu fiy dajale ngeen teg ko ci loxoom, moo xam mooy Maam Jaara, te moom xam na la mu war a def. Jërul sax ngeen naa ko lii fee la jëm, laa faa la jëm, moom la mu am lépp la koy def ci soxna si ak ku ma àndal, yéen ma ngeen ko seede. Kon guddi na waaye amu ko, maa ngi leen di sant. Bis bii ma leen indil ngeen njëkk koo def tey jii réussir ngeen ko, ndax ba suñ jontee ñi la maguma sama poos def ci. Sëñ Ablaat neew na Sëñ Tuubaa boo ko defalee loo man mu defal loo mun, boo ko defalee loo mun mu defal la jomb. Sama doom yi nag maa ngi leen di sant yéen ñi ànd ak Soxna Bali. Sëñ Muntaxa, Soxna Bali wax na ma sa posture ci kër sëñ bi. Sëñ Babacar yow itam noonu, góorgóorlu leen, def leen bu leen ko def bàjjante, def leen ko bàyyi, taxawaay góor la taxaw. Kon maître Madické, njabootu sëñ Fallu gii di soxna sëñ Galas Kaltoom ñëw na ak sëñ Abdou Fatah, waaw sëñ Abdou Lahad bu sëñ Abdou Fatah, waaye Moudou Ablaye mi laa lay xamal ni jàmbaar la sëñ bi, suñu doom la, sama xarit la. Barki dem bi may waxtaan ak gaa yi ba gaa yi dajale loolu, damaa geesu ne ko ñaari nag laa la sas, mu ne ma nangu naa. Daal ni gaa yi man kat bal laa yore ba may door a agsi, ku ma jox 5000 ma defal la ko. Dañ fa dajale lépp 125 000 la. Ba ma laajee dama ne ko nag wu ne 40,000 la, maguma ne ko nag 50,000 la, mu ne dinaa la indil 100,000 léegi. Ku bokk ci sëñ Tuubaa da ngay nangoo sasu ci sëñ bi, Lu taalibe yi nangu rek war nañoo nangu lu ko ëpp, ndax kenn ku nekk ci yéen bu ñëwee boo ko wooyee saw sant lay wuyoo. Bu ñëwee lu mu la gën a rafet rafet mbubb day toog ci suuf bala nga koo laaj mu jox la, te boo ko yónnee mu dem. Kon ñun duñ leen mus a mere ci àddina, ñàkk xam rek moo fi ne. Waaye nag ñu itam sunu liggéey mooy won leen yoon wi. Bu ñu xasee wan yoon wi rek wàcc nañ, ku yeggul ci yow la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.